الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة.
Asalaamaaleykum. Monsieur, na ngeen def? Aleykum.
مرحبا بك يا سيدي.
Bonjour mes élèves. Assis.
Dañoo nekk ci exercice nii, dafa mel ne de.
Waaw, composition.
Ah, dañuy composé.
Dañuy composé, waaw.
C'est-à-dire ñu ngi commencé depuis ce matin. On a commencé depuis ce matin vers 8 heures.
Créé en 1974 par Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma fii ci Touba, mu topp institut islamique bi mu créé woon ci Diourbel ci atum 1962. École bi ñu duppee tey jii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké tàmbalee woon ci benn classe ci pencum Daaru Xuddoos, di màgg ba doon école élémentaire bu lu ëpp 1300 ci ay élèves di xëy bis bu nekk, ñu séddale ko ci 22 classes. Daara ju mag ji am itam lycée ginnaaw élémentaire bi, moom itam daanaka lu jege 2000 ci ay ndongo di eggale seenum jàng.
Buñ doon seet kañ lañ ko créé, mënees naa wax ne mi ngi soqi ko ci institut islamique bu Diourbel. Te institut islamique bu Diourbel ñu ngi ko créé en 1962. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo ko sos foofee ci Njaareem. Ginnaaw bi nag, bi mu fa nekkee ab diir di liggéey moom institut bi, ci mu teg ko ci loxol sëñ ma dem ak njabootam, muy dox ci noonu di dox ci noonu ba 1974 75 ci la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma joxe ndigal ne mbooleem barab yi nga xam ne am na fa ñu féete ci moom, ñu aju ci moom, mu sant leen ñu créer ay école foofa. Nga xam ne ndigal lu mu joxe woon ci année boobu moo wax léegi ci biir réew mi yépp sax, du Touba kese de, waaye ci biir réew mi yépp. Kon ci biir ndigal loolu mu joxe woon en 1974 ci la école yu baree bari ubbi ci biir réew mi, ci barab yu baree bari nag ci biir région yi, lu mel ne que région de Diourbel bi, région Louga, foofu mën nañ ko citer bu baax ndax dafa yaatu lool, lu mel ne que région Dakar, Cap-Vert, ak lu mel ne que région Thiès, lu mel ne que région Kaolack, lu mel ne que région Saint-Louis. Yi ñu wax moom ay région la yoo xam ne école yi dafa yaatu woon lool, ak yeneen nag yu bokkul ci biir réew mi, yeneen région yi yëpp sax mënees naa wax. Kon ci année boobu nag muy 1974 ci la école Touba bi ubbi itam comme morami école am yooyu moo wax léegi ci biir yeneen gox yi yëpp, ci ndigal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma santaane woon ñu def ko fa. Loolu itam foofu la commencé woon di dox, commencé ci benn ñaar, dox ndànk ci biir jamonoom ba Yàlla dogal tey jii buñ doon xool dana gis ne école bi fii ci Touba kese am na ab moom école boobu am na ab élémentaire boo xam ne classe yu limu la sax, ndax élémentaire bi boo ko seetloo war naa mat 20 classe ak ñaar boo ko totalisé fii, muy diggante fii ak fële ca pencum Daaru Xuddoos, war naa mat, maanaam war naa mat 20 classe ak ñaar. Noonu mu amee élémentaire itam aussi noonu la amee nag ab CM, noonu la amee lycée. Gàttal yooyu yëpp itam mi ngi fi dox fii ci biir école bi. Yooyu itam Yàlla dogal kenn ci kilifa yi muy Serigne Mouhamed Mbacke Soxna Lo moom moo joxe woon fii nga xam ne mooy barabu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma bii ci tokkor bi, moom moo fi abaloon école bi ñu nekkandi fi. Foofu lañ nekk comme ni nga koy jàkkaarloo, mooy fi ngay jàkkaarloo ni foofu la lycée bi nekk.
École bi ràññeeku lool ci programme français bi ñu fiy jàngale, bokk ci ñaari école yi gën a raar ci Touba yu am boobule programme, ginnaaw école Serigne Abdourahmane Mbacké bi nekkee ci arrondissement Ndam. Boobule méthode ñu koy woowee traditionnel. Mu am itam beneen programme bu ñuy woowee franco-arabe.
Bu dee fii ci école bi ni muy doxee, mënees naa wax ne am na ñaari doxin, maanaam ñaari système yu bokkul fii. Am na fi boo xam ne système traditionnel la, nga xam ne arabe bi mooy gën a bari, français bi dañ koy jàng comme langue rek lañ ciy jàng. Mais yenn ci matière yu mel ne matière scientifique ak yu mel noonu yëpp sax ak booleeg diine ji ñu ngi koy jàng ci arabe. Boobu mooy système bu njëkk bi, nga xam ne kon daa mel ne que français bi dañ koo jox loo toll ak 3 heures de temps jàpp 4 heures de temps par semaine. Bu ñaareel bi nag mooy boo xam ne moom dañoo xaaj heure bi ci digg bi, lii français, lii arabe, nga xam ne arabe bi ak français ñoo tolloo. Su ko defee français foofu dañ koy jàng comme langue, jàngale itam li aju ci wàllu matière scientifique yaag lu aju ci wàllu histoire, géographie, découverte moom ak lu aju ci yu mel ne yooyu yëpp. Yes, yooyu yëpp dañ koy jàngale ci biir français lañ koy jàng. Nga xam ne su boobaa arabe daanaka mënees naa wax ne arabe bi lañ ciy jàng comme ni mu ko waxee léegi, plus nag li nga xam ne moo ñu ci gën a yitteel muy diine ji. Kon arabe bi diine lay doon ak arabe. Su ko defee yeneen matière ci des yëpp soo génnee loolu dañ koy jàng ci biir français. Boobaa itam dañuy présenté wu ci examen yi nga xam ne mooy examen yu officiel yu état bi, comme CFEE, comme entrée en sixième, dañ ci présenté wu comme nañ koy defee rek, noonu lañ ciy participer. Loolu mooy système bu ñaareel bi. Kon boobu itam aussi am na fi. Programme bi ñuy jàngalee ci daara ji, bu fekkee ci école, maanaam bu fekkee ci traditionnel bi la, classe yi nga xam ne classe traditionnelle la, yooyu école mënees naa wax ne programme bi mooy programme bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Gaïndé Fatma tëroon. Moom ci boppam moo amoon programme boppam boo xam ne moom moo génnoon booba sax jëlewu ko ci réew mi kese, waaye comme établissement bi, comme ni ñu ko xamee léegi, établissement boobu itam wax dëgg Yàlla ci dafay jàngale, dana jàngale français comme ni ma ko waxee léegi comme langue, waaye day jàngale lu ëpp ci wàllu diine ak ci arabe. Tax na ba mu contacté woon yenn ci pays arabe yi ñu jege, surtout lu mel ne que Mauritanie, lu mel ne que Maroc, ba amoon programme boo xam ne moom moo ko defaroon, moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moom moo ko defaroon. Même bu njëkk ba moom moo ko bindoon sax ci loxoom. Programme boobu moom lañ doon sukkandiku. Léeg-léeg nag comme jamono day dox, léeg-léeg yenn soppet ci yu yees ñëw dugg ci ak yooyu, noonu lay doxee. Waaw, loolu waaw. Léeg-léeg itam xaw a waaw, léeg-léeg itam am ci yoo xam ne itam jamono day dox, xëy na laaj na tuuti ñu xoolaat ko, xëy na dayoo ba ak nam toll nag yooyu xaw cee kii tuuti. Loolu moom am na ci lu ci dox, waaye ci programme bu njëkk bi moom noonu la demee. Bu fekkee ci wàllu école, bu fekkee classe traditionnelle la. Bu fekkee nag yi nga xam ne mooy franco bi moom, programme bi mooy programme bu état bi, moom lañ jël comme programme bu état rek, moom moo fi nekk comme ni mu nekkee ci école publique yi yëpp.
Boo duggee ci école bi wala ci classe yi, li ngay jëkk a seetlu mooy jigéen ñi ñoom ñoo ëpp góor ñi. Sëriñ Moustapha Diop di fésal ni ñoom xale yu jigéen ñi ñoom ñooy trois quarts école bi, te itam ñu jàmbaare lañu ci njàng mi. Fexe ba tey jigéen ñi ci école yi di politique bu gouvernement bu Sénégal yàgg xeex. File ci école Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, direction bi ak jàngalekat yi def nañ ci effort yu mag ba gën a conscientiser ñi nga xam ne ñoom ñoo di way juru ndongo yi ngir ñuy téye gone yu jigéen ñi ñu des ci l'école yi ba mën a wéyal seenum njàng.
Jigéen ñi mën nañoo wax ne boo ko xoolee tey daanaka trois quarts effectif école bi ay jigéen lañ. Loolu mën a wax léegi fi mu toll classe boo dugg presque noonu la demee aussi. Classe boo dugg daal jàppal ne fi mu toll 70 jàpp 75% ay jigéen lañ. Noonu la demee daanaka fépp fi mu toll. Waaw, xam naa loolu de moom dana di am léeg-léeg ay jafe-jafe comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp. Dana di am ci jigéen ñi, di am ci ay góor ñi. Xëy na itam jafe-jafe yi ak la koy waral temps du ñu may ñu mën koo développer waxtaan ci lu gën a yaatu. Waaye xam nañ rek li am solo mooy ñu xam ñun ñëpp rek ne jafe-jafe yi moom mi nga am ci wet googu bu baax a baax, surtout ci jigéen ñi jàng seenum njàng du mën a yegg ak yooyu. Waaye teewul nag fii ci école bi danañ ci góorgóorlu seen kem kàttan ci jéem a sensibiliser parents yi, waxtaan ak ñoom ñu gën a jàppale gone yi ci ñu gën a continuer seen njàng. Benn ñaar bi aussi itam gën a xemmem loo jigéen ñi itam li nga xam ne moom lañ mën a jële ci njàng moom, loo xam ne da ciy defar, dañ ciy defar seen ëllëg incha allah, ci góorgóorlu bu baax ci wàllu diine ga, su bu baax fonk ko bu baax ba nga xam ne mën naa defar seen diine, góorgóorlu bu baax itam ci wàllu àdduna ji ak li nga xam ne moom la leen mën a indi. Loolu itam dañ ci waxtaan ak ñoom wax dëgg Yàlla ba gis nañ ne daal maanaam ànd ak yooyu yëpp daal wax dëgg yëf yi moom mi ngi tane daal boo ko xoolee ak bu njëkkoon comme waaw gis nañ ne moom waaw léegi moom nit ñi moom daa mel ne ki wax dëgg Yàlla moom tubaarkàlla.
Classe yi foo dugg dafa mel ne jigéen ñi ñooy gën a bëri.
Waaw,
Est-ce que tamit ni ñuy bëree na seen niveau bi di baaxee?
Waaw, loolu de dafa mel ne ni ñu gën a bare feeñ na ci compo yi jaar, essai yi jaar, jigéen moo raw. Maanaam mën nañ ne ñeent yi jiitu ñëpp ay jigéen lañ.
Ñeent yi jiitu.
Ñeent yi jiitu ñëpp ci essai yi ñu jàll nii ay jigéen lañ. Kon mel na ne niñ baree itam ci njàmbaar gi feeñ na ci. Te itam du ren rek, waaye waxtu wu nekk daanaka jigéen ñi bokk nañ ci jàmbaar yi gën a feeñ ci école bi. Donte góor ñi des suñu gannaaw ñoom it, waaye jigéen ñi wax dëgg Yàlla ràññi ko nañ ci wàllu farlu bi, ci wàllu njàng mi.
Téeméer boo jël 41 ci budget bu réew bu Sénégal ñu ne dañ ko jagleel njàng mi ak njàngale mi. Terewul njàng mi di wéy di am ay jafe-jafe ak ay gàllankoor, rawatina ci dëkk yu mel ne Touba. File ci école Daaru Xuddoos yi amul benn subvention buy jóge ci état wala ci mairie bu Touba jëm si ci daara ji. Fonds yi nga xam ne dañu koy am mi ngi bàyyeekoo ci cotisation yi nga xam ne nii way juru ndongo yi dañu koy def weer bu nekk wala ci way defal Yàlla yi. Loolu le andi ay jafe-jafe ci doxinu daara ji ba tax yenn ci classe yi ay abri provisoire lañ yu mel na yi nekk fii ci penc mi.
Ndax benn liggéeyu diine la boo xam ne moom la sunu Borom subhanahu wa taala santaane muy jàng, te ku nekk xam importance su jàng ci biir société, waaye jàng ci biir diine lislaam itam. Mën ngaa wax ne daanaka mooy li ci ëpp solo, ndax moom mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko suñu Borom njëkk a sant ci àdduna mooy mu jàng. Dafa mel ne loolu ñu ko santoon moom lañ sant mbooloo mi yépp. Kon jàng moom dafa mel ne kon waxtu wu nekk mi ngi am solo, rawatina nag waxtu yi ñu nekk. Kon moo tax gis nañ ne àdduna sépp sax ñi ngi dégg man njàng léegi wuute na ak bu njëkk doxin wi. Ma jàpp ne kon nag barab yooyu ñuy jàngee laaj na itam gën a geesuwaat bu baax ci saytu ko.
Na nga def bébé?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Ndeye Khady.
Ban classe nga nekk nii?
Sixième.
Commencé ngeen seen compo yi?
Waaw.
Ban rang nga jël? Ci premier semestre bi.
Quatrième.
Ah, yow jàmbaar nga de. Mais ak condition yi ngeen di jàng fii tàng na de.
Tàng na kay. Waaw.
Est-ce que ak tàngaay beeg fii ni mel di ngeen mën a jàng bu baax?
Waaw. Waaw.
Yow nag noo tudd?
Soxna Daba.
Yow tamit ban rang nga jël seen premier semestre yi?
Xanaa tan deuxième.
Ah, xaw ngaa sori de yow tamit. Di nga góorgóorlu bu baax.
Waaw.
Ba ci deuxième bi nga mën a am rang bu baax.
Waaw.
Naka ngeen def ak seen ñi leen di jàngal fii? Ñi leen di jàngal bu baax.
Waaw.
Mais fii tàng na de.
Tàng na kay.
Nu ngeen di def ak tàngaay bi? Da ngeen di muñ.
Waaw.
Yow nag?
Man Ndeye Seet laa tudd.
Mën ngaa jàng bu baax. Yaa ngi góorgóorlu.
Maa ngi góorgóorlu kay.
Ñaata nga jëloon yow premier semestre bi? Xaw ngaa sori kon. Ndaare. Yow yaa jël ndaare. Loo jëloon? Loo jëloon?
Ndaare. Six.
Sixième. Ah, yow kay kon jàmbaar nga. Fi tàng na de. Monsieur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Monsieur comment?
Monsieur Thiam.
Fii mooy classe ban, CI wala CP?
Fii mooy CIC, donc ñaari CI la bi ñu njëkk a jàll léegi mooy CIA, bii mooy CIC.
Mais conditions yi ngeen di liggéey xaw naa metti quand même, parce que ñun ñi fi taxaw rek tàngaay baa ngi ñuy gaañ instant yi.
Parfaitement, classe bi tàng na, boo ko gisee nii ab seng la, am na plafonnage, am na benn ventilateur, mais malheureusement teewul condition yi dafa dur, condition yu métti. Gis nga ne ma ñaqee, man mi wax ak yow nii dama ñaq, waxuma sama bopp sax, mais élèves yi laa gën a yërëm. Man à partir mii damay génn ci garab gi parce que condition yi dafa dur, dafa dur, tellement dur que moom kenn mënu ko nettali.
Mais fii abri provisoire la.
Abri provisoire la, malheureusement amul tabax, ay seng la. Gis nga nu méttee, température boo xam ne moom mën à peu près 40 degré ou bien 42 degré.
Sax dafa baaxul yaakaar naa ci xale yu ndaw yeeg yu mel noonu, ci seen santé, ci seen
xale ak aussi xale boo xam ne bëgg dafa war a concentré jàng-jàng mu normal, ubbi cerveau bon ak tàngaay bi franchement mënul nekk, mënul nekk, tàng na lool.
Quand même moom état bi ak suñu kilifa yi war nañ ci veiller bu baax.
Waaw, de un mooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi war nañ cee wax, dimbale ñu, wutal ñu ay bon locaux yoo xam ne c'est abordable pour l'enseignement, bon avec xale yi mën cee toog normalement, jàng normalement, parce que xale yi ñoo nekk avenir ëllëg. Donc war na leen mettre ci conditions yoo xam ne conditions yu abordable la, ñu mën a dox seen njàng ni mu waree pour ëllëg ñu réussir.
Xam naa école bi nag moom dox yi ni moom ci mi ngi dox rek ci kilifteef, comme ni ma ko waxee woon léegi ne école bi suñu Cheikh Gaïndé Fatma la. Wala Yàlla kilifa yi dañ ciy jàpp bu baax a baax nag.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci jàpp seen kem kàttan, dana dox ci loolu. Waaye li ci des lépp nag mënees naa wax ne mi nga ajuwaat nag ci cotisation ak participation élèves yi wala parents yi ak yenn ti effort yoo xam ne yenn ci ñi nga xam ne ñooy defkati lu baax yi nga xam ne ñoo ne ci biir, du ma wax sax dëkk bi waaye biir réew mi, te am lante ak école bi ci wet googu di ko jàppale bu baax a baax. Ñooñu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci jàpp bu baax. Waaye ba léegi nag xam naa ñoo ngi def ay effort, waxtu fu nekk ñu ngi lijjanti, waaye ba léegi nag amaguñ subvention boo xam ne mooy bàyyi ko ci état bi jëm si ci école bi. Waaye teewul nag li ma wax moom wax dëgg moom nit ñi moom ñu ngi ciy jàpp, tàmbalee ko ci kilifa yi ni ma ko waxee léegi, ba ci ñi nga xam ne sax ñooy taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo ci bëgg lu baax, waxtu wu nekk ñi ngay contacter école bi. Bu ñu ko seetlu bu baax a baax dana gis ne même boo xooloon fii tey suñu école bi ñu nekk rek, am na fi ay classes yoo xam ne yenn net ci defkati lu baax loolu moo wax moo la wax léegi, ñoom ñoo ñëw jël engagement bi def fi ay classe. Kon am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla sonn nañ ci lool. Que ñoom seen bopp sax ci ginnaaw tuuti yàggul dara, ki nga xam ne muy kilifa ak école bi, ndax école bi dafa am benn commission boo xam ne moom la ñu tuddee commission éducation et culture ci biir fédération. Moom école commission boobu moom moo yor école bi, kilifteefu sëñ Cheikh Abdou Mbacké so moom Soxna Bali ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma, moom moo yore commission boobu ma la wax léegi. Wax dëgg Yàlla moom ci boppam mi ngi ciy def ay góorgóorlu yu mag a mag a mag, tàmbale ko même ci communauté rurale boobu. Wax nañu itam boole nañu ak ñoom, wax nañ bind jox leen booba itam bind nañ ko. Wax dëgg Yàlla xam naa ñoo ngi leen di taaxeeru nag, waaye dafa mel ne que daal comme noonu ma la ko waxee léegi, xam naa xëy na doxinu yi yeex na, waaye teewul nag noo ngi am yaakaar ci ñoom, ndax xëy na équipe bi fi nekk noo ngi ci am yaakaar. Dégg nañ itam li nga xam ne moom lañ mobiliser woon ci ay fonds yoo xam dañ ko jëmale woon ci wàllu éducation ren, ñoo ngi am yaakaar ci ne itam xëy na du ñàkk incha allah école bi daañu ko bàyyi xel ci kanam.
Jafe-jafey dem ak dikk itam doon gàllankoor yu élèves yi di jànkonteel. Dëkk bu sell bi di Touba yaatu lool te taxu ko bari ay école yu mag yu mel ni ki yi, ba tax fu nekk la ndongo yi di jóge ngir xëy si jàngee si fii. Loolu li tax ñu bari ci ñoom bala ñëw agsi di dugg ñaar ba ñett ci ay oto ngir mën a jàng si. Mambar Mbàkke fi muy jóge sori na lool ak école bi, terewul ay waajuram di def effort bu baax a baax ngir teg ko ci ay moyens yu mu mën a ñëwee ci classe am ci bu waxtu wi jotee.
Noo tudd?
Mambar Mbàkke.
Mambar, fan ngay jógee ñëw jàngee si fii?
Man Ndindi, balaa ngay àgg Ndindi usine glace seng gu ndaw gi, boo laajtee kër sëñ Cheikh Ndindi sëñ Alaaji Ba ñu war la ko.
Ñaata ngay paas booy ñëw?
Déedéet, ñun oto ñuy indi.
Oto bi kan moo ko moom?
Sama papa.
Mais bëri na ay élèves yu jógee foofu di ñëw fii di jàng si.
Ah waaw, waaye ñu ci bari nag lycée la ñuy def.
Ay xaw nañoo nekk mag daal.
Waaw.
Est-ce que soriwaay bi noonu ngay jógee ba fii di ñëw ak heure bi ngay wàcc parfois journée continue bi dina métti ci yéen?
Man du metti ci man. Du metti ci man de.
Est-ce que par benn bis oto bi mas naa bañ a ñëw ngay wàcc dugg si oto yeeg yooyu?
Waaw, waaye taxi la ñuy jël. Boo oto bi bu pneu bi peeree wala dara, taxi la ñuy jël.
Mais école bi xaw naa sore kër ga quand même.
Waaw.
Yow ban classe ngay def?
CP.
Yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Waaw.
Sa prof yi lay jàngal ñu njàng mi mi ngi leer bu baax ci sa bopp.
Mi ngi leer kay, te ñoom dañoo baax sax, ba ma dalee jàng ba tey musuñ maa dóor. Te dañ may tagg rek.
Xanaa dangaa mën a jàng.
Waaw.
Matière yi ngay jàng, ban matière moo la ci gën a neex?
Fekkee arabe moxaadasa, fekkee français lecture.
Lecture moo la gën a neex.
Waaw.
Boo ñibbee sa kër ga yaa ngi commencé di def ay yor ay livre di lire rek yooyu.
Waaw, te na da xam nga bind ma ko xool moom aayuma ci, waaye maa ngi koy jëf lu bari, ñaari yoon laa koy def, français ak arabe.
Soo màggee lan nga bëgg a nekk?
Man ministre wala jàngalekat.
Fàttali ma sa tur.
Mambar Mbacke.
Mambar, merci dégg nga.
Bu way jur yi Mambar Mbàkke amee moyens yu ñu toll, am na yeneen way jur yoo xam ne seeni moyens tollul noonu. Ay jafe-jafe yu métti lañu jànkoonteel ngir ñëw sàkku ci xam-xam ci école bi lee.
Man maa ngi tudd Boubacar Aw.
Fan ngay jógee di jàngee see fi?
Man maa ngi jógee Daaru Marnaan, quartier bu ñuy wax Barab ba, barab suñu affaire bus. Man su ma ñëw damay jël oto ba jumaa ja, ma wàcc jumaa ja jëlaat sareet ba fii nii ba tokkoor ba. Ay frais bi yëpp 125 la. Ah, dem bi 125, ñibbi bi 125, muy 250. Waaw, bëri na ci, am na ñuy jógee ba ay janatu, am ñuy jógee ay Fee Ndaamaatu, ñu bëri daal am na ñu jógee ko Mbàkke di jàng si fii moom, dafa dëgg yàlla. Waaw, jàppale ñu baax suñu wàllum école bi, defal ñu ay banc, gën ñoo jàppale daal suñu école bi, yokkal ñu ay classe, utal ñu ay banc ñuy toog, jàppale professeurs yi, utal ñu, gën ñoo may dool daal si wàllum jàng bi. Soxla nañ si bu baax a baax moom.
Mbène Diop.
Mbène, yow fan ngay jógee di jàngee fii?
Man yoon Daaru Rahman. Aller ak retour 300.
Dafa mel ni journée continue ngeen di def.
Waaw, journée continue, waaw.
Fan ngeen di lekkee?
Kañun fii rek daa am jaaykat yu ñëw, bu ñu jaayee ndékki, buñ duggaatee duñ lekkaat ba keroog ñu wàcc, bu ñibbee doog di añ.
Loolu métti na quand même.
Métti na, waaye sant ku bëgg xam-xam moom il faut que nga nungoo sonn, xam-xam bi moo ko laaj.
Man Ndeye Kane laa tudd.
Man classe ngay def?
CM2 laa def, tëli bees.
Foofu xaw naa sori ak fii de.
Sori na kay.
Ñaata yoo oto ngay dugg?
Tata bi rek laay dugg.
Mais avant tata bi di ñëw, doon nga am ay problème pour ñëw?
Sareet laa daan dugg.
Ñaata charrette?
Ñaari yoon laa daan dugg. Ma wàccee télé bee duggaat encore. Moo amul sareet ma duggaat mbaam encore ñaari yoon.
Paas yooyu yëpp ak frais yi sa parents yi di def, yaakaar naa dina cher par mois de.
Waaw, cher na trop trop, wax dëgg yàlla moom cher na.
Ak tamit yow xale bu jigéen nga, say frais bopp.
Waaw, ah, suñu parents yi xamu nañ leen def, wax dëgg yàlla moom, waaye cher na trop moom. Ah kay, dund ba tekki ba dund ba tekki rek ba tere leen rek.
Ak lycée bi ñu tuddee Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, dañuy présenter ay candidats ci concours yi nga xam ne nguuru Sénégal daf koy faral di def ci réew mi.
Yi ñuy am ci candidat itam bari na, ndax boo ko seetloo école bi moom, su dee ci traditionnel, ñaar yëpp ba tey dañuy am. Traditionnel bi, boo ko seetloo fi mu toll, candidat yi presque day mat ren 200, dana mat presque 250. Soo xoolee itam li nga xam ne mooy franco arabe bi, candidat yi fi nekk, boo ko xoolee presque day mat moom itam 115 la koy mat ren. Waaw, kon ñaar yëpp am nañ ko ba tey ren, ñaar yëpp a ngi fiy dox, te ñaar yëpp itam am nañ ci ay candidat comme ni ma ko waxee léegi. Boo ko xoolee say ñi nga xam ne ñoo fiy dem fii di jàng ba àgg ci def baccalauréat, concours yi nga xam ne moom la état di organiser pour lu mel ne que jàngalekat yi ak yu mel noonu, muy élèves maîtres yi, concours yooyu école bi toujours daf ciy participer. Waaye aussi itam da ciy am waxtu bu nekk, da ciy am taux bu bare bare. Waaw, waxtu bu nekk rek. Mas naa wax ne même ren yi jàll rek, lu mu néew néew li nga xam ne moo génn ci école bi ci biir jàngalekat ji ak jàngalekat arab yi ñu doon jël, nga xam ne 200 nangam nañ ciy jël, fii am nañ fi lu ëpp 20 ñoo xam ne fii lañ génn ci école bi, maanaam ci école yi Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ji daal, parce que lu mu bon bon 20 et quelque ci biir 200 yooyu fii lañ génn ci école bi.
Jàng alxuraan ba pare?
Damaa jàng ba mokkal doo di ñëw ci école bi jàng, waaye damaa taamu école bi ndax ñoom dañoo mën a jàngale, te man franco arabe bi man moo ma neex moo tax.
Fii moom ñu ñuy jàngal normalement moom, wax fa dëgg yàlla moom jàng bi aw na yoon, leen li ñuy jàngal leer na naññi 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 moom, wax fa dëgg yàlla jàng bi baax na trop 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 sax.
Ah, fii de moom baax na moom, dëgg yàlla am.
Est-ce que yow aay nga sax?
Ah waaw, rëccu moom fi mu duggoon na moom, fi ne baax na moom.
Waaw. Sa seen classe ñaata élèves ñoo fa nekk, nombre d'élèves?
65, 65 élèves.
Jàng nekk lu am solo ci dundu ndaw bi, ndax ci lay mën a jaaree ba tabax avenir am ëllëg. Lii nekk pàcc bu am solo ci dundinu askan wi, ba tax nguuru Sénégal war ci gën a bay waaram bu baax a baax a baax. Élèves yi di rêver bis ñëw ñu jàng ci lul benn jafe-jafe ci ay anam yu mucc ayib. Ñi jiite l'école itam di xamle ne jàng ak jàngale dafa nekk lu am solo ci dundu xale yi. Ba tax na bokk na ci priorité yi nga xam ne nii moom la ñu war a njëkk a jiital ngir mën a teg ay jéego ba réew war a mën a jëm ca kanam.
Noo ngi ci école boo xam ne benn la ci école yi gën a yàgg fii ci dëkk bi. Defe naa ni ñi nga xam ne ñoo fiy jàngale ci doxin wi, ci tëralin wi, yaakaar naa ci yi fi gën a yàgg la bokk. École boo xam ne itam, ni ma ko waxee léegi, Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moom moo ko sosoon. Moom ci boppam bi itam moo soññe woon ñu sos ko ci biir, maanaam ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ñëpp moo leen soññ ci ñu jël seeni doom dugal ci biir école boobu noonu. Ci la nekkoon itam, waxuma sax ay taalibeem kese, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bu nekk rek, ndax moom xamul woon loolu, amul frontière ñi samay taalibeem, déedéet. Xanaa kay li ma ci tuddee taalibe yi mooy moom ay taalibeem la bëgg ñoom ñu saytu école bi. Waaw, saytu ko, ndax ñoom la xëy na ñoom la gën a mën a jox ndigal, ndax ñoo ko gën a jege, mu jox leen ndigal nañu ubbi école yi. Waaye suñ ko ubbee nag, képp ku mu mën di doon koo xam ne bëgg ngaa jàng, boo ñëwee jàng ànd ak ñooñee tolloo ak ñoom àq foofee. Waaw, àq ju ñu fa am nga am fa ju toll noonu. Noonu la ko doon doxale, sonn ci lool nag, def ci ay effort ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ci bitim réew ci jamono am na ay effort yu bari yoo xam ne Am na ay correspondance am boo am na ci lu baree bari ci correspondance am yoo xam ne boo ko doon yër tey soxna da nga gis lu baree bari ci ay càkkute fekk ci ay lettres yoo xam ne daf koo jëmale woon ci yenn ci barab yoo xam ne jàpp na ne war nañoo jàpp ci lépp luy jàngal jullit ñi, xamal leen lépp luy tax jullit ñi jëm kanam. Loolu moom moo ko yittee woon. Li ko yitteel mooy nit ki jëm kanam, nit ki doon nit koo xam ne bu ëllëgee dana mën a dem ak boppam, dana xam lan moo war ci moom, responsabilité am diggam ak boromam, ak li nga xam ne moo war ci nit ñi, nan la seqe ak ñoom, nit ku defaru daal ci gàttal. Loolu moo doonoon yitteem. Yàlla dogal na itam sonn na ci loolu. Kon loolee nag école bi ci doxin woowee lay dox ba tey incha allah. Noonu la ko bëggee itam, noonu ma ko waxee léegi itam. École bu mag la ni mu amee fii ci Touba, ndax yaa ngi fii ci Touba tey, soo demoon Njaareem fekkaat fa lu toll noonee, soo demee Taïf fekk ko fa, soo demee Ngaay fekk ko fa, soo demoon Kaolack fekk ko fa, soo demoon Thiès fekk ko fa, soo demee Touba Saloum fekk ko fa, soo demee ci yeneen gox yu bare bari fekk ko fa. Kon daa mel ne que école bu yaatu boo xam ne daal ni ma ko waxee, liggéey bu Serigne Cheikh Gaynde Fatma li ci la lépp meññ, ci la lépp juddoo. Su ko defee daanaka yokk na lool nag, wax dëgg yàlla, ci ndimbalu ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu ginnaaw ba ci nga xam ne yàlla dogal na ñoom ñu saytu liggéey bi nii, mooy ni ma la wax léegi, fédération bi nga xam ne mooy fédération Serigne Cheikh, te yàlla dogal Serigne Abdourahmane Mbacké doomam jiite ko, Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma itam doon kilifa gi nga xam ne moom lañ féetale ci wàllu éducation. Moom itam wax dëgg yàlla diggante bu gàtt la fi am, waaye def na fi liggéey yu mag a mag, yu mag a mag, wax dëgg yàlla. Te ba léegi itam ma nga ci, waxtu bu nekk mooy soxla, mooy yitteem, waxtu bu nekk rek mooy yitteem. Def na ci liggéey bu am solo boo xam ne xëy na jotaay bi du maye nu koy leeral fii, waaye def na ci liggéey bu am solo lool moom sëñ Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma moom ma lay wax léegi ak ñi koy jàppale. Di tudd foofu itam nag, ni ma ko waxee woon ci njëlbéen ga, doon naa ko wax bu may tudd ba leen foofu, ndax xëy na dañ leen di bàyyi ba fii boole ci ñaar bi itam mooy ñooy borom école bi. Moom def nañ fi ay classe, daanaka lépp sax seen kilifteef, waaye ba daaw rek gën nañoo yokkaat classe bi. Boo xoolee classe yi ngay jàkkaar loolu ne ñoom ñoo ko fi defaat daaw, yokk ko fi. Kon nag wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, dañu ànd rek suñu borom gën leen a taxaw, gën a dëgëral seeni tànk ba incha allahu taala lañ yéene, te loola mooy yéene borom daara ji, te mooy yéene mu lépp mooy lii maamam bëggoon, muy Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, muy dëkk bi doon dëkk boo xam ne dëkk xam-xam la, dëkk boo xam ne dañ fiy jëriñoo ci wàll yi yëpp.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci fii nii fi lañ leen di tàggoo ci reportage bi nga xam ne moom lañ leen jagleeloon ci école Serigne Cheikh Gaynde Fatma fii ci Daaru Xuddoos. Gis ngeen directeur bi leeral yu am solo yi nga xam ne nii moom la ñu defal ci élémentaire bi, ci lycée bi, ak lépp li nga xam ne nii ay jafe-jafe la yoo xam ne nekk na ci école bi. Mën nañ ne y a des hauts, y a des bas, comme niñ koy nemmeekoo ci fépp ci système bi, ci wàllum njàngale mi ak njàng mi fii ci réew bu Sénégal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seen ànd ak ñun, di gërëm tam mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci reportage ba mu mën a yemb, di gërëm tam way xarala yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, di leen dig daje beneen seen beneen émission Zone 28 ci li pàcc bi ñu jagleel wàllum éducation. Jërë ngeen jëf, merci xale yi.
Merci.